Rimbax ba pax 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 la, paxu jàmbur du pax, lii du paxu kenn, lii suma pax la. Rimbax turu combaaye ko way RTS.
Seen leçon yi, soo ko parceriser woon comme ni nga parceriser woyu caga yii, heure bii am nga BFEM, doo fi ne sax di tal di falsifier ay diplôme. Ñu waxante dëgg, Badara, yaa ngi si ay bac plus 5, master plus 10, xaw ma doctorat, jàng yu gën a kawe. Yow Badara, dëkk yow da ñoo yàpp. Yow Badara, dañ ñoo yàpp. Sa xel mi naxul. Yow yaa bon sa bopp, bëggal sa bopp lu bon. Sa moroom yi suñ doon jàngi nga bañ, mais yow ku mën a parceriser nga. Te lu ma si jaaxal nag, ay woyu caga rek, woyu caga, woy yoo xam ne moom da ngay xam bu baax kii li muy bëgg a wax, comme nu koy waxee métaphore. Ah Badara, bett nga ma, bett nga ma de. Yow da ngay bañ sa bopp. Waroon nga jàng, Badara. Sa xel neex na, sa xel neex na. Nee naa la ku way way bi sax fàtte na ko. Ku way way bi xamatul way bu mu woy, te yow yaa ngi koy woy A ba Z. Woyu Pape Diouf yu yàggee sax indilaat ñu ngo. Ay Badara, si dee mën a soppeeku waay. Yow doo si Papa Ndiaye, dinaa la ko wax de, doo si Papa Ndiaye, caga nga, yow caga nga.
Salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen bu baax, am mbégte ak kontaan rek ñëw rek ci benn information. Ki nga xam si ni moom mooy Diégui Diop quitté na li nga xam si mooy Alliance pour la République, ñu koy wax APR. Diégui Diop, ku ne xam na ko mooy borom.
Il balance, il balance. Oh, balance ba yóbbu na jéggi, jéggi jéggi na barrière yi. Ndeysaan, balance ba yóbbu na jéggi. Il balance, il balance. Ndeysaan, yéen a ngi fàttali ko. Il balance, il balance, il balance, il balance. Femme ba, ndeysaan, Jéggi Jóob mooy kooku. Bàyyi na APR, bàyyi na APR, nee na déclaré na fin de carrière politique am. Mais bon, xam nga lu waral lool? Xam ngeen lu waral lool? Parce que Pastef, ñun ba ñëwee Pastef, ba mu ñëwee au pouvoir, maanaam comme ni gars yi daan def, jàpp ni milliardaire nga, jàpp ni businessman nga, jàpp ni yow amal nga askan wi njëriñ, jàpp ni nangam, comme ni li leen Badara Gadiaga di posone, di leen wan ni gars yi dañu amal askan wi njëriñ, amal kii njëriñ, maanaam suñu sàcckatu xaalis yi, suñu xaalis lañ sàcc, di leen wan ni dañ amal askan wi njëriñ. Léegi nag ñooñu dañ leen mayul place, maanaam machine bi bu royewu leen, recycler leen pour indiwaat leen ci biir Pastef wala indiwaat leen ci gouvernement bi. Ñoom ñuy gëmloo nit ñi naan ay homme d'état lañ, alors que ay homme de détail lañ, ay homme de sàcc lañ. Léegi nag loolu li ñu amul place ci réew, ci état bi, transhumant mayuñu ko espace, maanaam amul benn espace. Espace yëpp la gars yi patriotes yi lekk fatt ko. Léegi pa transhumance amul espace la. Léegi nag loolu moo génne enceinte, moo génne Jéggi Jóob, mu jéggi enceinte bi, génn stade bi, daw ci ba muy teel, parce que daw na ci ba muy teel. Léegi nag jéggi na, bokkatul. Moom nee na bàyyi na APR, bàyyi na politique. Jéggi bàyyiwul politique de, mais politique moo ko bax. Jéggi, politique moo leen bax. Seulement dangaa sonn ci affaire yi. Xam naa sa il balance, il balance jooju moom balançoire ba mujj na laa yóbbu, emporté na la. Léegi nag da ngeen bàyyiwul politique, moo leen bàyyi, parce que yéen da ngeen mën lii ngeen li daan am moom moo amatul. Te génération bii li ñuy teg xamoo leen ko. Léegi nag yéen jéggi ba léegi bàyyi woo de, mais problème bi da ngaa amatul pexe, amatoo leen di pexe. Te ku ci amee mbokk, ku ci amee mbokk dëgg, jéggi sax ba léegi mën nañoo jàpp. Man ba léegi jàpp naa ni jéggi am na entourage bu baax, am nay mbokk, parce que ku amee mbokk ni jéggi ngay def. Même siège u APR bi ci boppam, siège bu mag bi nekk Mermoz xaw ma, bu dee a siège bi ci boppam am nay mbokk, am nañu ko, am na ñu koy gérer, am na ñuy fay courant ba, am na ñuy fay ndox mi. Wa bu dee am na ñuy fay courant bi, di ngeen fay courant ba sonn, di ngeen fay ndox ba sonn. Xaw ma nag lu leen fa installé, mais siège ba ci boppam dañ ko waroon récupérer. Siège u APR ci bien immobile, bien yi war a récupérer ci la bokk. Récupérer ko, delloo ko askan wi. Maanaam yéen ñi doon tas Pastef, ngeen tas seen bopp, parce que APR fi mu ne nii da doon dissoudre Pastef.
Il balance, il balance. Léegi moom nee na bàyyi na li nga xam si moom mooy politique, quitté na li nga xam si moom mooy APR. Démb la ko xam ne ci li nga xam si moom mooy page Facebook am. Mu nekk loo xam ne nag xamu nag yan raison moo tax mu ne day bàyyi politique. En tout cas xëy na mu di publier ci page Facebook am, wax na ne bis ni ki tey bàyyi na li nga xam si mooy politique te quitté na li nga xam si moom mooy APR. Ñi ngi xaar nag ba xam fan la Diégui di mujj ak ay mbiram. Waaw, parce que moom umpal loon tamit amoon na benn dossier boo xamante ni mi ngi ko doon am nante ak yoon. Waaw, li ci mënti xew daal gars yi, Diégui Diop bàyyi na APR, bàyyi na li nga xam si moom mooy politique. Jaa ngeen jëf sama gars yi.
Fa dissoudre journaliste yi njëkkoon doon prononcé sax ne Pastef dañ ko dissoudre. Léegi ñoom ñoo dissoudre seen bopp, bokkatuñu. Léegi nag dans tout ça, ñu dem Gabon. Bi ñu demee Gabon, ñu gis président Diomaye ci cérémonie d'investiture président Gabon, mais on a l'impression que ni Diomaye lañ doon investiraat.
Léegi imagine Diomaye fu mu génn, maanaam Afrique, président yi ñun modèle lañ, modèle, maanaam ñun modèle lañ pour Afrique, modèle. Léegi nag modèle boobu la Gabon doon lancé message seen président de la République. Léegi message bi ñu doon lancé mooy bi ñu tuddee président yëpp waxuñu, mais bi ñu tuddee France, Gabonais dañ doon yuuxoo di ko di wuu. Léegi biñ Diomaye, saa buñ tuddee Diomaye, stade bi di, tu as l'impression que ni dañoo def mobilisation njagañaay, mobilisation bus ba Gabon yóbbu patriote, parce que loolu lañ xamoon ci politique. Alors léegi loolu amul. Léegi yow tey looy gisee mooy Diomaye moo dem, mais tey bu Sonko génnoon fii, ñi naan Sonko du génn ak Diomaye du génn, sa waay, bu Sonko génnoon, Afrique yépp dañuy tourner autour de Sonko. Heureusement ba Sonko génnagul, te ñun li ñu yor dafa cher, ñun wanteeruñu ko, parce que déjà suñu président Diomaye bi rek mu ngi dem Gabon. Gabon na yaa ngi koy xëccoog ñun, nee nañ du ñibbisi, nee nañ sa waay jël nañ ko, confisqué nañ ko pour ñun, mais sa waay abal leen ñu ko rek, ñun ñoo leen ko gën a soxla ba si kanam. Waaw, na seen président Gabon bi ñëw, ñu dugal ko suñu université bi, jàng kiiwaat ko, toog defaraat ko de. Léegi nag dans tout ça maa ngi gis nag borom tabbat yadaa yi, tabbat soxna si, tabbat yadaa moom tàbbi rek, tabbat yadaa yi. Xam naa ni ustaas yeeg yooyu ñi la doon dóor tabbat yadaa yi, wax dëgg neex Yàlla, tabbat yi moom muy door a saf. Waaw, tabbat yadaa moom tàbbi rek. Léegi nag dans tout ça aussi ñu jànge ci ñi topp naan diw daa baax, diw daa baax, di jéem a caricaturer Sonko, di ko jéem a diaboliser. Tey mbaax, mbaax boo ñëwee ba ci Sonko, mbaax fa lay wàññee ko, parce que benn nit mosoo leen gis ci àdduna, maanaam nit naan li ma la yéene laa yéene sama bopp, li ma la yéene. Pour la première fois nit yéene mbaax boppam, yéene ko kenn, muy Ousmane Sonko. Mooy li mu yéene boppam, mu yéene ko Diomaye. C'est la première fois pour l'histoire des nations et pour l'histoire de l'humanité. Loo waay mën a wax, loo mën a wax wax politique, lii Sénégal retenez, pour l'histoire des nations, pour l'humanité, mu ñu dund ak ñu fekkee ñu ñàkk a fekkee, lii dañ koy jàngale. Pour la première fois nit jël lu doy ni siège président de la République, jël kenn ku nekkoon ci moom jox ko ko, muy Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Moo tax man leen nit, ay nit mun nañoo juddoondoo, bokk deret, bokk lépp, te duñuy nekk waay. Mais tey ay vrai pote, vrai nangam ci Diomaye ak Sonko lañ koy xoole, te loolu jar naa jàngal gone yi, jar naa jàngal sunu askan yépp.
Waaw, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, musuma la mere nag, mais mere naa la, barke yow mal xiyaam. Gars yi, sama xol neexul. Pour nan nga mën a demee toog jàkkaarloog sénégalais yi naan leen dans 4 ans ay élection dina amaat? Waaw, Ousmane Sonko, yow Ousmane Sonko, yow lu la dal yow? Yow qu'est-ce qu'il la yow pour qu'est-ce qu'il la? Musuma am nag lu ma naqari nag, mais am naa tey lu ma naqari. Pour nan ngay demee jàkkaarloog presse bi naan leen d'ici 4 ans lu ñu liggéey bu dee du de man moom ba yow Ousmane Sonko, yow man premier ministre nag, barke borom Tuubaa maag yow nag, lii moom boo ci naree dem dana nu raak, barke yomal xam ma ni oh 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 oh, yow moom noonu di ma seetaan. Waxal ma pro bu continuer ci lancer discours yi, non dinaa ko fekk fa mu nekk. Non pro nag, parce que man moom élection moo dul amati Sénégal laa la bëgg a xamal pro. Ay non non, waaye bëgguma yii, bëgguma, damay pompe sama bopp yoo toog su waay pro booy wax naan ay dans 4 ans, man yii bëgguma ko. Dans 4 ans yow élection amatul Sénégal, c'est fini. Yow Diomaye mooy toog jox la, nga toog joxaat Diomaye, Diomaye toog jox El Malick, El Malick jóg ci siège bi toog jox ki nga xam ne mooy kii maître Ngagne Demba, wala mu jox keneen, ah Birame Souleye, ah Adama, ah Amadou Ba. Yéen nga fi Ousmane Sonko demoon toog naan ma ay dans 2 4 ans élection dina am kii ki tànn. Mais pro man am naa lu ma metti quoi, billaay patriote, bàyyi leen ma waay, bàyyi leen ma, man damay dem, damay songi pro waay, non damay suicidé wu quoi, parce que ay non man bëgguma yii quoi. Ah day wax Abdou Mbow na ibbeeku noonu di wax naan ay mos dem, lii mos dem de, mos dolli moo am, mos dem mosoo ko gis, mos dolli. Ñii ñooy mos dolli, boo leen ñamee ba takkanti ko doo leen bàyyi. Ay pro, mais am naa lu ma metti waaye, s'il te plaît, bu ma defati nii waaye, yàlla na Yàlla def jàmm waaye, bëgguma ko quoi.